Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak gërëm ñeen na leen si topp ngeen di topp seen bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, def petit vidéo bi, ndax loolu dina si am solo. Di leen ñaanal boom màggal màggalu jàmm. Moo nu ñëwaat nag tey si ab vidéo bu am solo. Ni ki démb gis ngeen ko nag, vidéo bi nga xam ne nag dafa fuité lañ wax, waa groupe Futurs Médias daal di koy génn. Mu nekk vidéo bu yàgg si màggal gi nag, vidéo boo xam ne mën nañ ne premier ministre Ousmane Sonko mu ngi si doon yëkkati ay kàddu am mu wute lool nag ak jamono bi ñu toll, jamono bii nii maanaam actualité bi. Ñu daal di teg boobu vidéo nag, nee nañ seeni wax dañoo juum ba daal di nañu jéggalu ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko. Ñeneen si ñëw ak ay jàngat, ana lan moo waral lu ne mel, ana lan moo tax groupe Futurs Médias daal di def boobu vidéo nag. Jàpp ko ne nag ñoom daal erreur lañ ko jàppe. Patriote nag seen gis-gis ñu si bari dañ ne mbir mi du erreur, dañu jàpp ne mbir mi nekkul erreur, waaye nag ak tayef képp la, ndax ñoom ñi dañoo yàgg singale ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko. Dañ see profité nag daf lu ne mel ba pare nag wëlbatiku ne dañ ko dañoo.
Waaw, TFM de ñoom seen lii ñuy def ñun duñu sax metti, ndax bu fekkoon tey jii lu bees la si ñoom mën nañu metti, mais Yàlla xam na ne seen yii ñuy def duñu sax metti, metti sax duñu ko def, mais nan continuer rek, Yàlla bari na sutura. Waaw, ñun dañuy sant Yàlla rek. Ousmane Sonko moom ku ko waxal lu dul dëgg midi midi une minute ñu weddi ko si kàttanu Yàlla ak yonent bi, te génne la ay vidéo yu leer naa ñu nag tegal la ko nag. Waaw, dafa am loo xamante ni pour man booy sosal nit ki sax wala nit ki loo ko bañ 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 bañ, boo koy sosal nga koy mën a jaarale feneen sax. Waaye ñun lii déranger tuñu, parce que ñun dañuy sant Yàlla bu baax rek ba nga xamante ne askan bi ñu si bëree bëri seetaan tuñ télé ndax portable yi, te ñun la ñuy gën a déglu sax ko ñoom nag, bu dee dëgg rek a neex Yàlla. Waaw, mais Yàlla baax na, le combat continue rek, du ñu bàyyi de, du soob Yàlla ñoom du ñu bàyyi, mais ñu ne du ñu bàyyi si di leeral dëgg.
Waaw, non, man moom pour sama cas wax dëgg Yàlla métti na ma lool sax, lool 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 lool. Waaw, lool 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 lool, ndax xam nga rek jamonoy màggal Tuuba nga war a informer nit ñi, et puis dañ ko jàllale journal démb. Waaw, donc li ci gën a garaaw, wax yi mu waxoon 2018, loolu la TFM jëlaat tegaat ko, wut benn traducteur nag bu ko traduire ci français bi ñu demee ci journal français bi. Donc toog war a informer nit ñi, kàddu yu Ousmane Sonko yëkkati Touba, nga ñëw yëkkati leen yëm yëkkati woon 2018 ci contexte bu différent, nga ne yow da ngay informer. Wax dëgg Yàlla, service public d'information bi ñu dénk ñii matal nañ preuve yëpp yi war a ne mérito wuñu ko, puisque yabaate fii la mën a yem. Nga war a informer Sénégalais yi, ñëw na leen kaay ma yëgal leen visite Ousmane Sonko bi ci mercredi tey bii mu doon démb, ñu di la déglu nga jottali leen kàddu yi 2018. Mais saa yi loolu dëgg dëgg nag, média bu toll ni Futurs Médias ci capacité, loolu maa tey la, maanaam à fond gënta garaaw lii moom dëgg dëgg dëgg. Man personnellement je suis pour que ñii ñu retirer seen licence, ndax fii la yabaate mun a yem. Man gisuma lu gën a garaaw lii ci média bu toll ni Futurs Médias am fit def lu ni mel. Donc niñ ko jàllale seen site internet bi, ndekete ñu ngi ko jàllale directement seen télé journal. Mais nan la nit mën a Sénégalais yëpp di leen déglu, nga war a leen informer, nga ne xaaral ma ñëw def manipulation, joxe fausse information, fenn ne mercredi bii lii la Ousmane Sonko wax, ndekete waxu ko. Mais saa yi loolu fa la yebaate mën a yem. Non, man moom pour sama cas dëgg-dëgg métti na ma lool, te ñii moom pour man dañoo war a retirer seen licence, parce que lii fi la yebaate mën a yem.
Nga TFM, man li ma metti rek mooy TFM jamono bi dëkk bi yëngoo rek, lan moo tax rek maanaam xoolal saccagé woon ko. Man loolu moom du ma jóg ci di ko wax, man loolu rek moo ma naqari, billaahi barke Alxuraan. Waaw, loolu kese, parce que gis nga seen li ñuy def dañ see yàgg, ay xaj lañu, seen yi ñuy def dañ see yàgg, du tey, waaw du tey de. Gis nga ñoom tey jii maanaam bu Ousmane Sonko toogee ba léegi lan la ñu mën a wax jël lu baax teg ko ci kaw deram? Amul. Nan waxante dëgg rek, Amul. Nit nag bu la bañee benn bañ ko fukk. Waaw, ñoom danoo bañ benn, ñun danañ leen bañ fukk bu soobu Yàlla ak yonante bi. Te nag gis nga seen yi ñuy def nii, wóor na Alxuraan du continuer. Yàlla suñu borom xam na ne du continuer te day dakk par force ak doole mbaam nag day dakk de. Waaw, mais yow nit ki boo ko bañee sax bu defee dara, mais bu fekkee yow maanaam lii da lay déranger, mais nga maanu si, mais buñ ko wane Ousmane Sonko xoolal ñu wane kaak bërki dem bi muy def live fee si 16 ba, mais xoolal rek ni mu demee, ñaata site internet laa ñoo ko doon jàllale waat en direct, en direct laa la wax. Ñoom Ousmane Sonko buy yëngu laax ñu seen télé yi kenn du ko seetaan, nan wax dëgg, amul kenn ku koy seetaan. Man TFM bu ma la waxee dëgg rek te Yàlla tax, TFM, Sen TV, ay i rajo, ay 7TV, barke Mouhamed du ma leen seetaan. Surtout man TFM du ma ko seetaan, seen rajo du ma ko déglu. Billahi barke rasulillahi barke alxuraanu karim. Man sama information si téléphone, sama téléphone bi laa koy jëlee Cissé, Yàlla xam na loolu. Mais dafa am loo xamante ne dafa rafetul, dafa rafetul. Waaye nag ndokk Yàlla ba nu Yàlla suturaalee Ousmane Sonko ku yàq ay waxam midi, midi pile, midi pile, midi une minute, midi laa la wax da nga yàq ay waxam midi une minute, ñun doon ko defar. Waaw, ñoo ngi fi de. Waaw, te jot ba nu amoon, xam nga ñoom dafa am lu nu réere mbir. Ñun lan daan wax, ñoom danoo foog ne ay caaxaan la. Ñun Ousmane Sonko mi suñu bakkan lañ si teg, te ñoom danoo foog ne loolu ay caaxaan, te ñoom loolu war nañ ko gëm, war nañ ko gëm bu baax a baax a baax Cissé. Waaye nag ñun dañuy sant Yàlla bu baax a baax ba nga xamante ne tey jii maanaam internet bi liñ leen di seetaanee sax seetaanee tuñ ko télé. Télé yi léegi luñ si seetaan, xale yu jigéen ñi ñoo si ëpp lu ñuy seetaan, te lan la, ay théâtre rek, ay sketch rek, yooyu rek lañ si seetaan de, seetaan mu si leneen. Xale yu jigéen tey jii boo dem si këram laa wax ni mi ngi sëgg si téléphone am. Bu dee jeune xale yu góor yi football, football jeex na. Xanaa ak parfois làmb am dimanche yi ñu concentré wu seetaan si jeex na. Mais ay xibaar yi man du ma ko jëlee si ñoom, billaahi. Waaye nag Yàlla baax na, Yàlla baax na de, te incha allahu rabbi Yàlla xam na ne daara ñuy xoolal ñoom si suuf lañu jëm, te Ousmane Sonko dana gën a dem si kaw si kàttanu Yàlla ak yonent bi. Waaw, Ousmane Sonko discours bi mu def démb Touba ak ni mu def Touba démb, nin ko teeroo Touba, ah sëñ Bass Abdou Khadre wax na ko sëñ Bass Abdou Khadre lan la ko wax? Jàmbaar dëgg nga, jàmbaar dëgg mooy yow. Yooyu la ñu waroon jàllale, jàmbaar dëgg. Mbay peex toog ni xiim xiimaaral, waaw, am gàcceem. Moom mi fi toog daaw ne maanaam kii bu ko fi kenn tudd, bu ko fi kenn tudd, tey moo toog sa kaw jàkkaarloog yow, barke Alxuraan. Moo tax Yàlla